Mbokk yi, fii la tëdd Sëriñ Miqdaad Mbàkke moom borom Daarul Muxti, moom magam Sëriñ Mbàkke Anta. Li ma leen waxoon rek ci borom Daarul Muxti ak njabootam, ni mu leen daan duppee saxaaba yi, kon Sëriñ Miqdaad moom borom Daarul Muxti moo tëdd fii ak magam. Moom nag ci atum 1994, 1994, la fekk si waajuram fii ci Bayti. At moom itam magam Sëriñ Aydara Mbàkke, ñoom ñaar ñoo bokk at bu ñu ñëw fii ci Bayti. Moom mi nag, mag ñi dundoon borom Daaru Muxti yépp wax nañu ni ni mu nuroo ak borom Daarul Muxti lu kéemaane la woon. Daanañu wax ni mook magam Sëriñ Cheikh Khady Mbacké mi doon ñetteelu xalifa borom Daarul Muxti ñoo gën a nuru borom Daarul Muxti ci ak njabootam. Daanañu wax ni képp koo xamante ni bi bëggoon ngaa gis borom Daarul Muxti te gisoo ko, xoolal Sëriñ Miqdaad wala nga xool ki nga xamante ni bii mooy Sëriñ Cheikh Khady Mbacké. Moom mi nag, moom ak magam Sëriñ Mbacké Anta ak caatum borom Daarul Muxti Sëriñ Xaalid Mbacké ñoo bokk soxna Nogay Fall ak borom Daarul Muxti. Nuy ñaan sunu borom mu taas nu ci barkeem te Sëriñ Maam Cerno Miqdaad mi toog ab jataayam, sunu borom may ko fan wu gudd ak wérgu yaram ba lépp lu mu bëgg liggéey ci lu waajuram naaloon te eggalewu ko, mu liggéey ko ci sagoom. Kon Sëriñ Miqdaad Mbacké, yàlla na sunu borom taas ci barkeem.